Lu baax, rafet te yomb, Marème Couture rek moo ko am ci réew mi. Marème Couture ma nga ca Colobane di def lu extraordinaire. Marème Couture, li nga xam ne moom mooy ay prêt-à-porter moo ci mën, ay robe grand boubou yu mucc ayib yoo xam ne ay coton lay doon yu baax ci seddaay bi. Moom Marème Couture moo koy jaay ca Colobane. Yow mi nga xam ne da ngay jënd di jaayiwaat, Marème Couture rek moo lay arrangé, ndax dina la ko jaay ci prix bu xéewale. Marème Couture ma nga ca maquette Colobane ba di fa def lu kenn dul def, maanaam prix yi muy jaaye moom rek moo koy jaaye. Day dem ba Chine jëndal leen ay bagages yu amul fenn, andi leen ko fii, ay pantalon ba large yoo xamante ni day baax lool ci xale yu jigéen yi ak tàngaay bi ñu jëm, ak ay body yu amul fenn. Boo demee ca Marème Couture fekk ko fa. Nee naa la, yow miy jënd di jaayiwaat, demal Marème Couture mooy sa place. Numéro de téléphone bi moo ngi noonu: 78 635 22 29. Loolu mooy numéro Marème Couture. Ku ko ci woo di nga ko jot, ku ko message WhatsApp it dana la tontu. Moom Marème Couture ma nga ca Colobane.
Kon moo war a doon sa première victoire. Te da koy nekk incha Allah si Fall. Li ma gëm nag mooy maanaam lépp lu ne sa xel rek, lépp lu sa xel may rek dama jël. Man dama bëgg maanaam ku doon jàmbaar, boo doonee jàmbaar rek man da may neex, te xam naa ne jàmbaar la. Waaw, man nag xam rek yow yaa ma gën a xam.
Non, yow mooy loolu.
Ñoo ci toog, ñoo ci stade bi. Waaw. Waaw, dama bëgg
May taal léegi rek la si kaw. Yow mooy loolu toog. Aja tooba. Dama xalaat yow.
Ay jëmbër. Ay mbër.
Ibra, Ibra, jël bagage ne fee dugal ko fi.
Boy, bu leen dal sama kaw.
Est-ce que doo taxawee ne yow pour nga mën a jël? Gars yi duñ la ko xañ, taxawal nañ ci kanam.
Damay bañ ñu taxaw sama kanam quoi. Ah non, nii la, nii baax na, nii baax na.
Boy, sarak bi dem na.
Loolu fii la.
Wala na ñëpp génn kay. Eh kay. Kay. Na ñëpp.
Ndam rek. Ndam rek. Ndam rek.
Waaw. Waaw.
Ñu ngi bu nee, ñu ngi bu xam nga fan la war a jaar. Ñu ngi bu ñu ngi bu tamit gën def. Yow yëmbal, yow yaa yow yëmbal.
Maa ngi nii rek.
Ay prison laa koy jox ba seen naa ma xam. Boobu jigéen nga lay jox. Jigéen i ma joxal la ko jigéen. I ma joxal la ko jigéen.
Xale bu jigéen bi. Aca aca, yéeg mu dem waay eh.
Avant moo ko fii.
Kankang bu ndaw bi, combat kankang bu ndaw bi, kankang bu ndaw bi. Combat bu ndaw bi, ah, kankang bu ndaw bi, kankang bu ndaw bi, ah, combat bi ah, mbër ah laay daw dëgg. Lu baax, rafet te yomb, Marème Couture rek moo ko am ci réew mi. Marème Couture ma nga ca Colobane di def lu extraordinaire. Marème Couture, li nga xam ne moom mooy ay prêt-à-porter moo ci mën, ay robe grand boubou yu mucc ayib yoo xam ne ay coton lay doon yu baax ci seddaay bi. Moom Marème Couture moo koy jaay ca Colobane. Yow mi nga xam ne da ngay jënd di jaayiwaat, Marème Couture rek moo lay arrangé, ndax dina la ko jaay ci prix bu xéewale. Marème Couture ma nga ca maquette Colobane ba di fa def lu kenn dul def, maanaam prix yi muy jaaye moom rek moo koy jaaye. Day dem ba Chine jëndal leen ay bagages yu amul fenn, andi leen ko fii, ay pantalon ba large yoo xamante ni day baax lool ci xale yu jigéen yi ak tàngaay bi ñu jëm, ak ay body yu amul fenn. Boo demee ca Marème Couture fekk ko fa. Nee naa la, yow miy jënd di jaayiwaat, demal Marème Couture mooy sa place. Numéro de téléphone bi moo ngi noonu: 78 635 22 29. Loolu mooy numéro Marème Couture. Ku ko ci woo di nga ko jot, ku ko message WhatsApp it dana la tontu. Moom Marème Couture ma nga ca Colobane.